Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waa tey Marmite de Dieu moo ñëw ak yéen, ñu fas yéene defar suñu maafe viande. Léegi pour defar suñu maafe viande, am nañ foofu suñu daggatin, mooy pâte d'arachide bi, moom lañuy wax tiga dégg en wolof. Léegi suñu pâte d'arachide baa ngi noonu. Léegi am nañ ñun suñu pâte d'arachide bu ñu defaral suñu bopp, mooy dañu jël suñu gerte saaf, jël suñu machine wal ko bu mu mel nii. Xam nga seen arachidu tubaab yi day weex. Léegi am nañ foofu suñu tomate concentré, moo nekk noonu. Léegi am nañ suñu viande d'os, viande d'os baa ngi noonu, raxas nañ ko ba mu set, dagg ko dagg yu yem. Waaw, maafe moom viande d'os moo ciy neex. Léegi am nañ foofu suñuy légumes, suñuy carotte, suñuy dogu ñambi yu baax, suñu pataas, suñuy oignon, benn oignon, ñaari piment, persil ak herbe de Provence ak supame. Ñu fas yéene defar maafe bu saf bu amul fenn. Léegi pour kii commencer, damay teg sama kawdir, ma def ci tuuti diwlin. Diwlin bi nag jarul muy bëri, ndax maafe ñëpp xam nañ ne soxlawul diwlin. Léegi damay teg sama diwlin tuuti rek laay def pour saaf sama yàpp bi rek. Léegi damay jël sama viande mu placé. Di leen wax bu leen fàtte abonné, ngeen like di partager vidéo yi, ndax ñi ci jotagul jot ci. Léegi damay def sama sel, ma sale. Léegi ma bàyyi sama yàpp bi ba ndox bi dem ba mu doore. Entre temps ma dem defi leneen. Voilà, gis ngeen sama yàpp. Léegi ma indi sama tomate sotti. Léegi ma bàyyi tomate bi mu dog, ma indi sama tigadege sotti. Gis ngeen tigadege bi ñaari différence yi, parce que ñoom seen tiga day weex. Léegi damay def ñulug bu bari nag, ñulug bi dafa war a bari ndax tigadege bi dafa war a ñor. Léegi damay bàyyi nag cin bi, duma ko ub, dama koy bàyyi nii. Gis ngeen soo ko ubbee su fuuree rek day tuuru. Léegi dama koy bàyyi nii muy kii ndànk, mu koy yëngal nag de temps en temps ma ñëw yëngal, sinon day tuuru. Léegi nag ma commencé xolli sa légume, teg na sa ndox bu set, ma xolli samay pataas, samay kii dugal. Léegi kii ñam bi nag soo koy xolli ak pataas dangay teg ndox, sinon day ñuul, balaa ngay pare yépp ñuul. Léegi damay xolli samay légume, raxas ba mu set. Léegi xolli naa samay légume, raxas ba mu set. Léegi gis ngeen sama maafe nu mu mel, presque daanaka ñor na nag. Damay jël samay légume placé ndànk. Légume yi moom mooy mujjee ci maafe. Dangay togg ba nga xam ne sa lépp ñor na, nga soog a jël sa légume placé ndànk. Lu ci mel ni pataas bi ak ñambi bi dañuy gaaw a seey, ndax ñun fi ñambi yu baax lañuy am, ñambi yu pome, xawma pome lañ koy wax, xawma fere. Léegi damay bàyyi noonu mu kii, mu ñor ci biir. Entre temps ma def sel, bàyyi. Entre temps ma ñëw nag dëbb sama nokkos, def oignon, oignon vert, def persil, def tuuti piment, herbe de Provence, poivre. Léegi netatu bi nag defuma ci netatu parce que sama netatu bi dafa wow, il fallait que ma xooj ko bu yàgg. Léegi damay jël sama nokkos def. Ku bëgg a def netatu nag, mama yi nga koy def. Su dee am nga netatu en poudre bi moom ngay def, wala netatu boo xam ne bu wow la, dangay teel a xooj def ci. Man nag defuma ci netatu. Léegi suñu sauce baa ngi ni pare na, gis ngeen nu muy tem-temee, ma jege leen ko, mu ngi noonu, macha Allah. Waaw, suñu maafe baa ngi noonu. Léegi dañuy commencé suñu riz baa ngi. Léegi suñu riz blanc baa ngi noonu, ñu tànk suñu sauce, placé suñuy légumes. Ceeb bi nag dañ ko toggoon en avance, moo tax wane wuñ ko ci vidéo bi. Voilà, ñu dressé suñu assiette ba mu très bien. Waaw, jël suñu citron teg foofu ak suñu naana capp foofu. Di leen wax bu leen fàtte abonné, ngeen like di partager vidéo bi. Su leen neexee ngeen may ñu baaraamu kaw gi.